Rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Kon ñu ngi yëkkati am nuyoo bu jóge ci daayira Muxaddamatul Xidma, di ko jagleel suñu mbokk yi njàkkaarloo lépp ak fu ñu mën di nekk. Kon ñu ñëwaat ci jotaay yi ñu baaxoo amal fii ci jumaay Tuuba, ci ndogu yi nga xam ne nii moom la daayira Muxaddamatul Xidma di def ci bis bu nekk, te ñu baaxoo ànd ak yenn ci kuréel yi nga xam ne dañuy yëngu ci dëkk bi te ñu bokk liggéey bi. Tey nag ñu ànd ak suñu mbokki commerçant yi nga xam ne nii ñoo nekk marché Ocass, ñu gën leen xam ci Assis. Ñu àndoon ak seeni jigéen ñëw dog si fi, ñu ànd ak ñoom liggéey boobu. Te nag ñoom lañ dalal ci ndogu yi, ci njiital nag soxna Astou Dieng. Kon dañ ko jox kàddu mu wax ne mu gisee ndogu yi ak xalaatam.
Taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen balu àq yéen ñëpp te di leen baal àq, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wërsëg. Waaye di jiital si suñu nuyoo ak suñu sant ak suñu ziar Seexuna Sëñ Muntaxa Bachiru, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye tamit di nuyu suñu président Serigne Fallou Galas Xuma, moom mi nga xamante ni xéewal gi nga xamante ni moom ci gémmiñam ak kàddoom moo tax ñu sabablu ba am ko, muy ñëw fii ci jumaa yi Sëñ Bamba ji, muy yëg-yëg bu rëy boo xamante ni macha Allah, ñu ngi mel ni ku nekk ci Kaabatullaay. Ndaxte kat am murit bu fekkee ne woor na ba ngoon, nga ne ko kaay dem ci jumaa yi Sëñ Bamba ji dogoo fa. Man ak samay moroomu jigéen yëpp yàgg nañ Touba, ñenn ñi fi lañ juddoo, mais am naa ngëm-ngëm ne lii mooy c'est la première fois. Kon nag loolu xéewal googu ka tax nga def ko, soo koy sant na nga ko ci boole boo santee Yàlla ba noppi. Kon yéen ñi ngeen xamante ni yéen a yor ndogu yi tamit, ñu ngi leen di ñaanal ndogu yi macha Allah. Di wax tamit ci femme de Aziz bu Touba, njiit yi muy suñu mbokk yi, ñoom soxna Aji Gajaga, ñoom Ndey Ndiaye Fall Kébé, ñoom Assa Silla, ñoom ñëpp ku lukum ku lim juum wala doo matal, mais ma tudd ci ñenn ñi rek, ñi ci des yóbbaale ñi ci des. Benn kàddu bu ma ci yëkkati na nga xamante ni ñoom ñun ñëpp ñoo ko bokk ci sant gi ak ngërëm gi. Lii ñi may def loo tamit lottu naa ci man ko lool, mais ñi am yaakaar rek ne defe ne bu ma jéemee war koo def. Kon lu ci jub ñi xam ne ndimbalu suñu borom la. Ñu ngi ñaanal Yàlla, ñu ñaan ci Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba, ñi nga xamante ni ñoo fiy def lii, yal na leen suñu borom yokkal xéewal yi, ndax am nañ mbégte bu baax a baax, ndax organiser bi nekk si biir jumaa ji rek, soo toogee ba xool ko di nga xam ne Serigne Touba moom kenn la. Xaadimul xayrul xaddim, amul tànk ginnaaw, tànk kanam kese la am. Ndax soo toogee ci biir jumaa ji bañ taaj ndogu yi ak mbooloo mi fi teew ak niñ ko organiser ak niñ ko seetantale, niñ ko doxalee, nga xam ne Yàlla moom kenn la, waaye Serigne Touba amul moroom. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax a baax, di leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér. Ñi nga xam ne ñoo sabab ndogu yi ba di ko def tamit, suñu borom Yàlla leen kàttanal te dooleel leen ba lépp luñ fi def bu déwénee ñi am ko, suñu borom gën leen koo fulal, defal leen ko ay tiyaaba yu baree bari bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Su kon kàddu yi rafet na, jub na, macha Allah. Waaye di leen laaj ba xam seen diggante ak Muxaddamatul Xidma, yan relation la am ak diggante bi nu mu rataxee.
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi sant bu baax a baax. Muxaddamatul Xidma, li nga xam ne mi ngi koy def ci dëkk bi moom, man sama làmmiñ lottu na ci tudd ko. Waaye na ngeen xam ne yëg-yëg bi ngeen xamante ni doomu aadama yi xam nañ ko ci yéen te yëg nañ ko ci yéen, na ngeen xam ne doomu aadama mun leen a fay. Sëriñ Touba képp dong moom moo leen mën a fayal boppam, te Sëriñ Touba ku mu fayal sa boppam nga doyal sëkk. Ndax li ngeen di def ci dëkk bii kat, ñëpp yëg nañ ko, ñëpp tamit xam nañ ko bu baax a baax. Kon suñu borom bu leen doolelee ba ngeen bokk ci ak ñun ñi ñu bokk ci ak keneen koo xamante ni bëgg nga cee bokk tamit te bokk ci, na nga xamante ni suñu borom am na fay, Serigne Touba am na fay. Muxaddamatul Xidma nag moom li muy def ci dëkk bi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, Sëñ Muntaxa yëg na ko te Yàlla yëg na ko, Sëñ Touba borom it tamit yëg na ko.
Def kon kaddu yi am na solo, rafet na. Yal na Yàlla def ñu teewee ko ay déwén ci barke Sëñ Tuubaa. Xam nga ne waa Assis ak Muxaddamatul Xidma seen relation yàgg na, ndax ku mel ne Sëñ Fallou mi ca membre ya mën na la ca membre fondateur la bokk, yàgg na ci daayira Muxaddamatul Xidma lool, te ñoo ko sos la bokk. Kon daa mel ne ñaari kii bi benn lañ, du ñaar, benn lañ, ndax ñoo bokk lu ñuy dox, di bokk lu ñuy liggéey. Ndax ñoom tamit sëñ bi lañ fi nekkal. Waa Assis, lépp loo xam ne sëñ bi yëkk na ca waaye woote na ca, kenn du leen ca man. Kon nag bu ñëwee tey jii fekk si Muxaddamatul Xidma ca ndogo yi, dañoo ñëw seen kër. Kon ñoo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñoom la fa nekkal ci liggéey bi nga xam ni moom la ko sëñ bi dénk, mu ànd koog waa dëkk bépp. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullah. Kon ñu jox leen daje ba beneen yoon.